Asalaamaaleykum chers internautes, yéen ñi safoo seen site internet Dakar Live ak seen live, bienvenue dans votre émission Star Week. Star Week nag, nu ñu amee habitude di ko def saa su ne, chaque week-end rek ñu indi leen benn ndaanaan ci biir ndaanaan. Tey nag dañoo dem ci li nga xam ne mooy ci làmb bi. Buñ ne làmb nag, dinañ tudd ay mbër yu bëri, waaye tey dafa am kenn ci mbër yooyu koo xam ne nee naa la borom fans la, li muy def mën na ko te gëm na ko, muy Wouly. Wouly, ziar nañ la.
Asalaamaaleykum waa Dakar Live ak seen live, maa leen di siyaare, di gërëm Yàlla sunu borom, di sant Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di Seydina Mohamed bu baax a baax, di sant sama ñaari waajur, sama ndey ak sama baay, di gërëm sama sëriñ, sama wasila, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke, di gërëm waa Refane, di sant sëñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi to ànd ak wër, di sant nag Cheikh Ibrahima Keita mii, le roi d'Afrique, le roi du Mandeng, sama sëriñ, sama xarit, nga xam ne damay ñaanal di ma bokkal. Tey su ma dikkee fii ci Pub de Seni di fi def émission jàkkaarloog këram nii, muy Cheikh Ibrahima Keita, le roi d'Afrique, dama koy gërëm di ko nuyu. Jamil Sam aussi maa ngi koy gërëm, borom ji yu baax ci man, Dame Diop Ngor, Baye Zal bu Pikine, Maas mii moom sa Pub de Seni sama xarit la. Massamba Diop mii dañ ko war a jàppale parce que mu ngi liggéey lu baax ci réew mi. Pub de Seni di def lu baax. Billet loo bëgg ñëw publicité mu defal la ko, man mii du doo fay dara, waa li neexul.
Léegi si loolu la ba tey rek dañuy dem ci li nga xam ne mooy sa carrière mbër bi nga xam ne si la nit ñi xamee, nga tudd Mbaye Diouf, si je me trompe pas. Wouly, ñu gis la si làmb ji, nga nekkoon benn mbër boo xam ne ba nga ñëw da nga indi woon ay dóor yu tar, di dóor gars yi ñuy daanu. Expliquer ñun loolu noonu, comment ça a été ak nan nga ko defee ba mën a nekk ci làmb ji imposé.
Waaw, bu jëkk Mbaye Diouf laa tuddoon, wuli bi ci biir lam bi la ma dabbe. Kon xam nga ne jàmbaar laa. Ñëw tudd Mbaye Diouf, di bëre, di dem di wulli. Wulli mooy dóor, dem di dóor gaay yi ñu daanu ba gaay yi tuddama. Waaw, ma tudd wulli, kon kay jàmbaar laa, waaw.
Waaw, léegi si biir wulli boobu noonu, dañoo gis ne après, par la suite, wulli mujj gi affaire bi dafa détourné wu ñëw si yow. Yow la ñuy mujj a wulli parce que les Sénégalais ñu doon supporté wulli dañ naan wulli léegi dafa bëri defet, dafa bëri defet. Loolu lan la woon?
Waaw, loolu sant Yàlla, doon nañ ma wulli, di ma wulli, mais ma nangu wulli yi nag, sant Yàlla. Mais léegi maa ngi wulli waat loolu, waaw, parce que jëkke wulli dem ba ci yàgg ñu may wulli, ma nangu. Léegi nag mu tunewaat nag may wulli, li neexul.
Loolu li neexul. Léegi ci biir loolu wulliwaat boobu noonu, gis nañu sa combat bi mujj yàkkal la woon sax Big Pato, nga jàpp Big Pato daane ko. Est-ce que mën nga ñëw wax noonu nan nga liggéey woon noonu seen combat yéen ñaar ba nga am ci victoire? Parce que Sénégalais yu bëri dañ doon xaar defet ci wulli, nga ñëw rusloo ñu bëri.
Waaw, combat boobu nag dama ko fonkoon, ma sant Yàlla bu baax aussi, parce que Yàlla sunu borom jàppale na ma ci bu baax, boole ma ak doomu aadama yi ñëpp, jàppale ma ci ñëpp, di ma ñaanal. Damay gërëm aussi les internautes ñu ne ci YouTube bi ñëpp. Waaw, les internautes di ma supporter, di ma bëggee, di ma ñaanal. Ma am ko maak Big Pato, ñëpp ànd ak man, ñëpp di ma woo, ñëpp di ma ñaanal. Loo sax tax ma ne waaye li neexul, ñëpp ànd ak man di ma ñaanal. Yàlla dimbali ma ci waa boobu aussi, ma am ci ndam, parce que Big Pato po xam nga police la. To bi ma ñëwee Dakar jóge Réfane, police yi dañu ma ramasoon dooma dóor yu biti, ma bëgg a fayeku boobu ba léegi mënu ma fayu. Bi ma déggee Big Pato mbër la topp, mu ngi ci waa police, ma ne pourquoi du ma ko jël fayeku rawaas bi yëpp, ma jaxase ko, boole ko wuli ko Big Pato ba mu nooy nëpp, waaye li neexul.
Ba pare yow nga wulli ki nga xam ne mooy Big Pato, wulli ko ba mu doyal, après nga ñëw xaritoog moom. Ba pare ci biir loolu dafa mel ni da nga mujj am benn deuxième femme.
Waaw, non, loolu dañ doon def rek kii, mais xam nga benn jabar laa am nag, Sambalak benn femme, mais dañ doon def saaru théâtre quoi, tooñ gars yi, mais waaw, benn jabar laa am, macha Allah, benn jabar laa am.
Mais seen biir combat boobu, yéen ñaar da ngeen a mujj a xaritoo, parce que gis nañ nga dem seeti sax Big Pato fi nga xam ne mooy këram.
Waaw, xam nga lam ji aussi du xuloo ak xeex. Lam non violence la. Ci biir combat bi mën nañu bëree, jaxasoo mu miti, mais après le combat nag ñu nekk ay doom ndey nag, nekk benn aussi, parce que lam du xeex, du xuloo, du non violence. Mais nag bu combat bi taxawee nag, da ngay reyante pour am ndam.
Waaw, mais boo amee ndam nag, après ñu retrouvé wu. Big Pato aussi ku baax la, sportif la. Ma dem naa këram seeti ko, ndogu ak moom, mu rafet, ñëpp rafetlu ko quoi, macha Allah. Waaw, lefu jàmm la.
Comme ni ko ñenn ñi di waxee, yam lamb bi di yàq der souvent naan lamb yëfu dof la, loolu day bonte.
Lamb yëfu noble la, parce que tey ay noble ñu seetaan. Man mi tey, macha Allah, diaspora bi ñu ngi may supporté. Tey ñu ngi waaj tournée européenne boo xam ne, waaw, yooyu yëpp tournée européenne bi nga xam ne diaspora bi ñoo bëgg ma ñëw foofu. Loolu noonu, maanaam lamb yëfu noble la, parce que ay noble, ay kilifa ñooñu bëgg. Culture la ñuy bëgg. Te waa Europe di def tournée européenne, sentir ma ci wu na wuli ñëw. Xalifa mi nga xam ne mooy promoteur bi ne Allemagne di ma bëggee ne ma wuli dama ñëw nga dama bëgg nga bokk ci tournée européenne bi ñuy def fii Allemagne ak Suisse ak France ak Italie. Di nuyu waa Allemagne, waa Berlin, waa Berlin, maa ngi leen di nuyu, di leen woo ñoom ñëpp ci tournée européenne bi commencé le 15 novembre. Ñoom ñëpp Xalifa fa ne, maa ngi nuyu waa Allemagne ñëpp, di leen xamal ne tournée bi fonk dama ko fonk, parce que lépp yokkute la, macha Allah, sant sunu borom la. Dem ba waa Europe bëgg nga dikk foofu pour bëggal leen loolu, kon ñun dina war a yokk li ñu doon def. Di woo ñëpp nanu ñëw le 15 novembre fi te Allemagne. Waaw, Xalifa fa ne, ñoom Njaay Teraanga nga fa, ñoom ñëpp a nga fa ak waa Allemagne ñëpp.
Léegi seen tournée boobu noonu, da nga am benn combat booy waajal yàgg benn mbër, seen signature contrat Allemagne ngeen ko war a defee. Mun nga ñu dikkal si loolu nga xam ne moom mooy seen signature contrat ak ban mbër nga war a defal combat?
Waa ma magatam jaan la.
Magatam.
Jaan.
Jaan.
Xam nga bu njëkk liiru jaan la woon, mais léegi bu dee màgg la, magatam jaan la laa war a ànd ak moom ñu dem Allemagne, parce que moom bu dee màgg la te mën na lambal, te tubaab yi dañoo bëgg culture lambal. Ma ne Xalifa il faut que moom aussi mu ñëw tournée européenne bi quoi, ñu bëggal Sénégal, parce que loolu sant Yàlla la, jóge Sénégal dem Europe ba bëggal Sénégalais yenn Allemagne, jóge Allemagne dem Suisse, jóge Suisse dem Paris la France.
Yëpp ci contrat bi la.
Ci contrat bi, jóge Paris dem Torino, Napoli, foofu yëpp sant Yàlla la quoi. Tournée bi daal maa ngi woo ñëpp, tournée bi na ñëpp génn Allemagne la 15 la. Dina neex de.
Dina neex. Waaye léegi ci tournée boobu noonu tey, yow yaa Lirou Diane, yaa ngi wax sa biir wax nga ne Lirou Diane magatam.
Magatam jaan.
Mais nga jàppoo ne Lirou Diane aussi mu nga woon fi mu nekkoon ba tey, te bu la jàppee est-ce que la defal bagage yaa ngi xalaat?
Non, magatam jaan amuti bañ du mate, amul dangar. Magatam jaan mënul dara, man maa ko yóbbaale aussi. Xam nga jaan moom, jaan bu nekkee xele moom da nga ko ragal, mais magatam jaan amut dangar.
Boo déggee li nga bëgg a wax, yow sa biir bës da nga bëgg a mayaale Lirou Diane buzz.
Macha Allah, maa ko yóbbaale, parce que man la gars yi contacté, man leen moom na ñëw ñu bëggal affaire yi. Bu fa jógee ñëw Sénégal, ma wule ko boobu nooy nepp li neexul.
Lamb ji la kañ la?
Le 15 décembre la, waaw, Dakar.
Dakar. Donc da ngeen di dem def tournée bi ba pare après le 15 décembre.
Dik waaw, dañu dem tournée bi le 15 ba le 30. Bu ñu jógee tournée bi dik fii ñu bëre combat bi le 15 décembre.
Léegi ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy arène sénégalaise bi rek. Gis nañ ne à chaque fois da ngay tudd ki nga xam ne mooy Balla Gaye, di tudd yeneen bëri, mais sa relation yaag Modou Lo lan la?
Modou Lo c'est roi des arènes, sama xarit la. Mbër yëpp samay xarit lañu: Balla Gaye, Ahmed Sène, Modou Lo, Tapha Tine, Ama Baldé. Mbëri Sénégal gépp ama ceeg kenn noonu, parce que ñoom ñoo bëgg aussi. Ñoom ñëpp a ma bëgg, di ma fansi, di ma supporter, ñoom ñëpp ah. Aw ma ci kenn, mbëri yëpp, Balla Gaye, Ahmed Sène, Tapha Tine, ñoom ñëpp, Modou Lo, samay xarit la ñoom ñëpp, parce que waaw, lam ji aussi mu ngi dox, parce que ñu maa ngi dégg combat Ama Baldé Modou Lo, combat bu neex la.
Combat boobu noonu dégg nañ ne ki nga xam ne mooy Ama Baldé dañ ko fay 80 millions mu bañ, loo si xam?
Non, ba bañul. Xam nga combat bi aussi jar na sax lu ëpp 100 millions. Modou Lo Ama Baldé dina lu ëpp 100 millions, parce que c'est un combat de siècle la. Mbay ñu fay ay 150 millions. Ama Baldé ak Modou Lo ñoo ko gën a mérité parce que dañuy feesal stade. Combat boobu ku ci laaj 100 millions baax na, jaadu na. C'est un combat du royal.
Mais da ngaa waxoon Yàlla bu la mayee victoire si nga xam ne mooy Lirou Diane, nga tuddee ko doom, tuddee ko Yàlla. Léegi loolu foo si toll?
Non, ci big pato, mais alhamdulilah na ma ko mayaat ci Lirou Diane, mu gën a neex, doom bi gën a gaaw. Waaw.
Léegi yow à chaque fois léegi kon léegi lan ngay wax Yàlla? Ndax bu njëkkoon da nga doon wax ne Yàlla daf la seetaan, léegi fu mu ne nii lay wax Yàlla?
Léegi alhamdulilah rabbi alamin, maa ngi koy sant Yàlla sunu borom, di ko gërëm, di ko xamal ne ko maa ngi koy doli, di ko sant parce que mu ngi may jàppale, di ko ñaanal Yàlla mu yokk ko, parce que Yàlla bu la mayee da nga koy sant mu dolli la. Yàlla bu la mayee daa bëgg nga sant ko mu dolli. May na ma, maa ngi koy sant, alhamdulilah. Yàlla na yokk xiiwal yi, yokk victoire yi, parce que ñun li lépp Yàlla moo boole tey maas ak waa suñu pub yëpp, li yëpp ci boole Yàlla suñu borom la. May sant Yàlla mu yokk ko, yokk succès bi, yokk bayre bi, yokk bës bi, ubbi bunt yëpp, gën nooy yëkkati. Mën na ko, yom na ko, yal na ko def.
Léegi sa Waly neexul bi, dañoo gis ne instant bi nii def na buzz bu baax, mais léegi da ngay wax ne gars yi dañ laa war a fay droit d'auteur, ndax damay gis ngay wax ñenn gars yi naan dañ la war a fay. Am na yenn ay cantaa yu ko doon def, nga génn sax ne ñii dañ laa war a fay droit d'auteur.
Doot nu ko def de. Soxna Ayda ak waa këram, waa lii neexut sunu sëriñ jigéen la, fan la am?
Soxna Ayda ñoo ko waa Soxna Ayda ñoo ko.
Waa kër du ma ci nëbbu dara, waa kër Soxna Ayda ñoo naan waa li neexut sunu sëriñ jigéen la. Man leen xalifa bu jigéen fan la am ci réew mi? Sëriñ bu jigéen fan la am? Ba ma koy wax sax boobu sëñ Muntaxa mi waxagu ci lii. Man leen arrêté leen ko, bu ngeen ko arrêté ba yóbbu leen ci yoon. Màggal gi jot ñu gën a oppal nag, sëñ bi wax ak ñoom, ñu ne nuut li neexul. Waa li neexul sëriñ jigéen la, xam nga sëriñ bu jigéen amul. Ba ma ne leen waa li neexut Bamba réew mi, réew Bamba ko moom, waa li neexut Tiwaawoon maam Maodo fa moom, waa li neexut lii, loolu mooy neex. Mais di saboté di si wax waa li neexut, ku ko waxate ba ci yoon baar ba ma dëggati ñu wax ko. Waaw.
Ba tey rek dañuy waxtaan. Léegi gis nañ ne nga dem aussi tamit fi nga xam ne mooy benn rajo de la place, jarul may def publicité. Ñu gis ni nga fay liggéeyee léegi ces temps yi. Gis nañ ne léegi Wouly mbër la, mais en même temps animateur la, ba pare day humoriste la, day def li nga xam ne mooy comédie, di seddal xolu nit ñi. Ñu dégg fa ngay làkk ay français ak yooyu noonu. Wouly, loolu nan nga defee ba mën loolu yëpp?
Loolu lépp sant Yàlla, Zik FM la. Di gërëm aussi Saliou Khoule. Saliou Khoule Zik FM.
FM nga nekk.
Saliou Khoule moo ma gis, sentir ma ci émission am, ne ma chaque samedi del ñëw nuy bokk di animé. Bi ñu koy def mu neex Sénégal yëpp aussi. Loolu la aussi sant Yàlla ngi, ndax di def benn mbir Sénégal yi yëpp di ko apprécier, loolu sant suñu borom la quoi. Zik FM la, chaque samedi la. Vraiment di gërëm Saliou Khoule bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Léegi ba tey rek, balaa ñoo tàggatoo ak Wouly, ki nga xam ne mooy Wouly tamit aussi tamit, gis nañ ne fu mu ne nii fu làmb Sénégal toll bëri na coow, sponsor yi daw nañ. En tant que Wouly, nga xam ne xaritu ñëpp nga, xaritu promoteur yi nga, lan ngay wax ak ban jàngat nga am si loolu?
Waa sponsor yi den woo ñëpp nanu ñëwaat. Yéen aussi ngeen ñëw seen pub bi ñëw sponsor yi rek, parce que lamb ji aussi sponsor moo ko doxalan. Sponsor bi yëpp maa ngi woo ñëpp, société yu mag yi yëpp nanu ñëw jàpp ci lamb ji, lamb ji jëm kanam, waaw.
Léegi ban appel nga def ki nga xam ne mooy ministre sport Matar Ba, sa xarit la, mais dama bëggoon tey nga defal ko benn appel boo xam ne en français lay doon, ñoom ñu xam ne aussi tamit ñoom ñoo moom làmb ji, dañoo war a ñëw jàpp si ministre des sports.
Waaw, ministre des sports, moi c'est Wouly, se salue bien. So lance appel solennellement le ministre des sports pour mu viendre attraper la lutte. Ti attrape sax, mais pour mu yokk attrape. Parce que la lutte, c'est un sport national. Mais le ministre des Sports, c'est un bon ministre. Le père de Nicolas Ba, c'est un bon ministre parce que actuellement, la lutte est développée.
Actuellement.
La lutte est développée. Le ministre prend la lutte avec les mains. Vraiment, le ministre des Sports, c'est un bon ministre. C'est un bon ministre. Depuis l'indépendance, Matar Ba, c'est le seul ministre des Sports qui fait son travail bien. Matar Ba, c'est un bon ministre.
Waaye di gërëm ñi may jàppale. Matar Ba moom dama koy gërëm, di gërëm Nicolas Ba doomam, di gërëm Ibou Abdou Darame bi nga xam ne moo nekk États-Unis d'Amérique. Abdou Darame, doomu ndeyu Babacar Sarr borom Birkelane, maa ngi koy gërëm, di gërëm waa Gambi ñëpp. Ousmane Diop bu Gambi maa ngi koy gërëm. Nogo Cissé maa ngi koy gërëm. Jibel Touré maa ngi koy gërëm, Gambi la dëkk. Khady Si Lana maa ngi koy gërëm. Magat Magi Mbooj, ministre de l'enseignement supérieur, Magat Magi Mbooj sama jigéen, maa ngi koy gërëm. Dame Diop Ngor, Baye Za, directeur commercial bu baax bi, Baye Za bu Pikine. Jamil Sam sama xarit, sama doomu ndey Jamil ku baax ci man. Di gërëm waa groupe WhatsApp waajal Koba Wuli, ñoom Pape Mbaye, ñoom Mame Gor Diouf, ñoom Moustapha Diouf, ñoom El Capo, gars yi ma jàpp lépp, waa Réfane, Jib Thiaw, Cheikh Diouf, Sénégal gépp yéen ñi ma jàpp ñëpp maa ngi di gërëm. Di gërëm Cheikh Ibrahima Keita encore, le roi d'Afrique, le roi du Mandeng. Cheikh Ibrahima Keita di ma ñaanal, di ma bokkal. Masila Joob Baye Jiri léegi léegi, sëñ Mor Kéemaan, man ay sëñ ñi ma ñaanal, sëñ Muntaxa, sëñ Mamor Diagne, ñëpp ñi may jàppale ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ku ma lim aussi, ku ma limul damaa fàtte rek, mais maa ngi gërëm ñi may jàppale ñëpp. Saliou Ndiir, Pakku Lambaay bu Pikine, Pape Ngom Pikine, maa ngi leen di gërëm. Saliou Ndiir, ñi may jàppale ci Sénégal gépp, Jamil Sambay Zal, ku ma limee juum, Cheikh Ibrahima Keita, roi d'Afrique, yéen ñëpp maa ngi di ziar, yéen gërëm. Wuli is back, dóor ba mu tedd, wuli magatam jaan, magatam jaan dinaa ko wuli ba mu nooy nepp. Li neexul nara fekk magatam jaan di lambal, di def lu ko neex, mën na koo dóor ba mu wër wala li neexul fekk ko accident boobu ba léegi muy lambal. Magatam jaan mën na koo wuli ba mu nooy, waaye li neexul. Ma ñëw pib de seni nu jàppale ma, waa li neexul. Pib de seni daqa pib ci réew mi ànd ak man, waaye li neexul nag. Réew mi ànd ak man, waa li neexul. Réew mi yëpp ànd ak man, waa diaspora bi yëpp ànd ak man, waaye li neexul, li neexul.
Ok gars yi, lii lañ leen indiloon si li nga xam ne moo nekkoon seen émission Star Week, ñu koy def saa su ne chaque weekend rek, indil leen daanaan ci biir ndaanaan yi. Tey nag Wouly lañ ñëwoon wane leen ko. Gis ngeen Wouly li mu wax, préparation li nga xam ne mooy combat bi, mais aussi wax tamit si li nga xam ne mooy tournée européen bi muy waajale yooyu yëpp. C'était Paco ci waxukaay bi, ci caméra bi ñu am ki nga xam ne mooy Mamane Tafa, di ko sant, di ko gërëm aussi, di leen jox dox daje à la prochaine. Di leen wax ne saa su ne rek nii lay demee fi nga xam ne mooy Dakar Live ak seen live. Saa su ne ñu indil leen ndaanaan ci biir ndaanaan yi, fii rek la, amul feneen. Fii Dakar Live, seen live, fii kese la. Je vous donne rendez-vous à la prochaine gars yi, jaajëf.